Waaw, Hizbul Haq ren incha allahu rabbi bëgg na yaatal daaru nu mu ko doon defalee, waaye dolli ci ren ji bëgg nañ def exposition bu yaatu boo xamante ni si ña koy def bëgg nañu leeral lu waral Hizbul Haq, jubluwaay bi lan la ak pas-pas bi, waaye tam wane Cheikh Moussa ci exposition boobu ci lim jàngale ak yitteem. Waaw, bu loolu wooyee, comme nañ ko daan defee, dañ fexe incha allahu rabbi bu naaj bi tàngee ñu joxe ndox mu bari ci dëkk bi. Am nañ ci lu tolloog lu yaatu loo xamante ni daanaka ñëpp mën nañ leen jox ndox. Waaye itam lañ doon def nga xamante ni at bu jot dañ koy def, muy ndékki yi nga xamante ni góor ñi sikkar, bu ñu sikkaree ba wàccee jox leen ay ndékki yoo xamante ni ci ay mburoog ay xéwal ak ay dogu yàpp ak yooyu ñu siyaaree ko. Loolu moom incha allahu rabbi Hizbul Haq bëgg na koo jaayante ci siyaaru ren ji.
Mbokk yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di rafetlu waxtaan bi. Comme ni ko Baye Cheikh waxee, def naa li ci ëppoon solo moom wax na ko, parce que liggéey la boo xamante ni pour wane kan mooy Cheikh Moussa ci li mu woote. Yaa te ku woo ay nit ba ñu ñëw dafa am lu ñu yittewoo, te loolu ñun ñi leen woo nga xam ne Cheikh Moussa la ñëwal, waaye ñun la ñu ñëwal. Loolu ñu yittewoo ñun ñoo ko warloo ak ñoom. Bu ko defee maanaam bëgg nañu jaayante daal def lépp loo xam ne daal nañ ko def ci xewal, ñu gën koo doubler ak it nu mu gën a rafetee rek. Loo xam ne daal jafe nañ ne suñu ko defee xewal lay doon ci ki wuyu si mën a kontaan. Fas yéene nañ ko jaayante ci bis bi daal pour jox ko jaamu Yàlla yi.
Waaw, Hizbul Haq am na ñu mu àndal ci liggéey. Boo xoolee Hizbul Haq mi ngi ci ñetteelu atam, waaye dafa am ay sang yu baax yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñun, ku ci mel ni Cheikh Doum moom Yàlla lay def bu siyaar daaru jibsee dañ am ay éléments yu ñuy jox yoo xam ne dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi, moom maa kin ne noonu ak yeneen góor Yàlla. Te it day am ay góor Yàlla yoo xamante ni pas-pas bi day doon benn, jublu bi doon benn. Boo ko defee dafay yomb ci ñoom ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu. Liggéey la boo xamante ni liggéeyu ñëpp la, ndax xalifa bi moo woote ci siyaar bi, waaye nag kuy woo rek dafa am ñuy terale. Ñooñee Hizbul Haq ci jëmm yooyu lañ bokk nag. Bu ko defee képp koo xamante ni si yëg nga loola, ñu ngi lay woo ci nga ñëw jàpp ci liggéey boobu.
Hizbul Haq day benn kuréel la bu ñu sos boo xamante ni liggéeyal Cheikh Moussa Cissé dañu ko tuddee, waaye ñuy wax ne liggéeyal sax sa bopp la, ndax lu ci waay def lu ne, comme na ma ko waxee woon moom borom daaru rek, miir laa boo xam ne ku yor sa balu tànk si door ci amul sikk ne day del sawaat ci sa kaw. Waaw, bu ko defee lépp lu ci waay di def rek nga yëg ne yow sa bopp nga koy defal, ndax kenn ku nekk si ñun defal nañ la loo xam ne su doon jaay jomb na la, mënoo ko am lu ko wecc. Defe naa nag dañuy wax ne ku la tal, ku tax nga tal sa bopp, loo amati moo ko moom. Te ñun borom daaroo tax ñu tal suñu bopp. Kenn ku nekk si ñun lu jiitu ngay wuy si borom daaru am na foo bokkoon, daan nga fa jaayante sa alal te jëlee woo foon dara. Kon boo ñëwee ba yëg ne li gën lañ la jox, defe taa amatuloo ngànt ci di yor sa alal borom daaru di soxla nga di ko denc. Bu ko defee ñu ngi ciy woo jaamu Yàlla yépp, ñu indi ci seen xewal te xam ne ci seen bopp la jëmaan rek. Waaw, ñu ngi woo ñëpp daal ñu ñëw jàpp ci liggéey bi te xam ne liggéeyal sa bopp la.
Soññe bi moom du sori. Moo ne Cheikh Moussa ku liggéeyal Yàlla la. Ku yëg ku yëgul, Cheikh Moussa faw moom ñu ko liggéeyal. Xanaa bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla tànn leen ñu ànd war a liggéeyal Cheikh Moussa kay, waaye xalaa kulli xaal faaw moom ñu liggéeyal Cheikh Moussa. Te it dañoo nekk ci kër goo xamante ni néeg yi bari nañ lool, bari nañ lool, te néeg yi néeg yu am jëmm lañ sax. Waaye nag kenn ku ci nekk bu defaree néegam rek yam ca ëtt bi dana sooxe. Te Hizbul Haq nag dafa taxawee taxawaayu defar ëtt boobee nga xam te ni ñëpp ko bokk. Ndax tey jii nii bu ñu demee ca siyaar daaru, tànt boobu ñu fay def joxe fa xewal, daanaka dafay war kenn ku ci ne. Kon farata lay doon ci kër Cheikh Moussa moom kuréel goo xam ne dafay taxawu loolee. Moo tax bee Hizbul Haq moom képp koo xamante ni yaa ngi xalaat safaan xàq sa xëy na mën nga koy xalaat day, waaye nag doo ko mus a gis, ndax góor Yàlla yi ñu ngi takkaay jamono bu ne dajale seeni koom ak seen i yitte ak seeni xalaat di xool nu ñuy taaralee mbiru Cheikh Moussa la. Te loolu defe naa ne képp kuy taalibe Cheikh Moussa moom moo la war.